Ñaata
À partir de 5 %, ça veut dire que dara nekkatul ci yow. Te ku nekk 3 % te defaluñu la machine aussi, mosuma ko gis. Man naa la à partir de 8, il faut nga nekk sous machine. Bon, il y a un combat juridique, hein. Bon, il y a un combat juridique. N'oubliez pas que les avocats là sont là pour défendre.
Pour défendre Ousmane Sonko.
Défendre leur client.
Mais beneen bi mooy am na tamit ba tey may jox gars yi question yi ñu permettre leen ñu poser la, puisque tey yaay gan gi tey jii, dañ laa defal honneur.
Merci, je suis désolé.
Waaw, non, ñi ñëpp ñoo ñii ci plateau bi lañ bokk. Ñii Serigne ak saa ak ñi ñëpp. Bon, Serigne moom ngi soog rejoindre, mais moom ci plateau bi la bokk.
Saa islam ah.
Waaw, saa wolof, saa wolof, ah, saa islam nga ko tuddee. Ku ñëw tuddee la keroog kee nee na saa Sonko nga. Mais professeur, kii nee na pour docteur Nia, nee na: est-ce que les médecins de Sonko peuvent suivre étroitement l'état médical de Sonko même s'il est entre les mains des médecins militaires?
Ah, fa la ñuy fanaan de. Fa la ñuy fanaan te piqûre bu nekk ñoo koy def, infirmier sax dutu ko laal.
Médecin Sonko yi ci boppam.
Mais am nañ droit
Médecin militaire yi fa nekk. Ah, ñoom ñoo dañu écarter tout le monde pour prendre leur responsabilité à plein, de plein.
Médecin militaire yi ah.
Médecin militaire, colonel bi ma xam mu nekk foofu. Moo koy piqûre malgré son accident. Accident la jógee temps yi. Xam ngeen accident boobu tamit am nay coow dañu est-ce que c'était ah accident boobu sax ñu ngi koy coow. D'accord, mais ci accident boobu fa la fajoo ba tane, mais fa lay presque ñoom bu fa nekkee ba guddi keneen ñëw remplacer ko, ñoom ñooy def piqûre yi. Donc te am ni ma la nag moo xam ne nag dafa nekk colonel, yàlla loolu moo ko pouvoir boobu moo ko may ba mu écarter lu bari. Lu bari ay influence yu ñu fa bëggoon a def, mais comme il est colonel, nee naa la bi muy soog a ñëw hôpital bi dafa nekkoon caserne la woon. Mais à la fin lañ leen ne yéen fii fajukaay la. Te sans compter ñeneen ñi am ay gàllankoor war a nekk en réanimation. Ñooñu boo taxawee, bon, les gendarmes aussi sont dans le secret, mais il y avait gendarmes, il y avait policiers, il y avait pénitencier, ñooñu ñëpp booy faju di dugg ci réanimation ñëpp di la gis déjà. Day yokk sa wax yokk fa, voilà, yokk fa déjà pour ñu sol tenue. Il faut que ñu sol tenue, masque médical. Non, dañu war a sol sax suñu tabaski bu ñu andi pour bañ andi seen i microbe. Te waxtuma laa nag bu ñu yoree ay pistolet ak ay reyukaay. Reyukaay warul nekk fu ñuy faje.
Mais yaakaaroon ne sànq ñu ngi koy wax ci affaire Juan Branco bi ak kii, état du Sénégal dafa perdre mooy bataille politique bi, juridique bi, léegi mu bëgg a sukkandiku ci bataille ci wàllu santé bi pour gagner ko, ndaxte njort naa ne am na nit fu muy toll ci wàllu wér-gu-yaram warul mën a bokk ci ay élection.
Loolu lañ wax. Bu fekkee nee nañu ki milliardaire bi ci jëloon ay milliards xaw ma lan en arme blanche, kooku diabète rek, à cause d'un diabète rek bàyyi nañ ko mu génn.
Waaw, Bougazelli.
À cause d'un diabète bàyyi nañ ne mu nga génn ba jugé wuñ la sax. Bon, moom ça devait en instance, dañ koy wax ne demal faju, boo pare nga ñu jugé la. Kii tamit on n'a jamais perdu de temps. L'état n'a pas d'âge.
Am na keneen ki ñu jiyoon aussi viol bi.
Voilà, état amul âge. État yow nga jugé ko tey wala nga jugé ko suba. Bu ñu amoon autonomie bi ñu waroon am, que ñoom Macky jugé ko wala beneen président ñëw jugé ko, benn la waroon doon. Mais dafa mel ni loolu dañ ko teg de côté. Ñoom li leen intéresse tant que ñu ngi fi, Sonko doit être en détention et ne doit surtout pas te présenter. Def naa benn waa benn bokk borom yaakaar sax moo ko wax, benn borom yaakaar wala benn.
Waa benn bokk yaakaar.
Moo ko wax, mu ne kii bu ñu ko bàyyi mu génn dañuy perte, dañuy gagné.
Mais Mais kon médecins yi ndax am nañu possibilité bind ne Ousmane Sonko fi mu toll nii moom dañ ko war a bàyyi mu génn dem ñu faj ko?
perdre pouvoir. Non, ñoom ñu ngi koy faj, ñoom ñu ngi koy faj ni par obligation, parce que kenn ku nekk en détention amatul choix. Mais waroon ñu ma toog léegi ne état am bu waxoon ne tey dem ñun jël ni taal nañu ay kii ay ambulance di dem ci ay sëriñ.
Non, au lieu ñoom.
Déglu ma rek na gis nañu ay malade nekk en réa, ñu dugal leen ci ambulance réa, dugal ci médecin réanimateur, yóbbu ko fi mu bëgg a fajoo. Yóbbu ko bu ñu fajoo. Maa ngi bëgg a tooñ sama jur ba Touba la woon sax. Malade bu nekk en réa àndatul ak sago, mais famille bi nee na kii am na ku mu war a dem gisi.
Ci cas yooyu kat moo tax may.
Loolu moo ko doy, mais dañ ko dugal ci ambulance. Même ñun ñi nekk médecin nga xam ne bon dañuy wax ne sax dañuy contre médecine boobu entre guillemets, mais dañu dugal tout oxygène la ñu dugal ci biir rek, dugal respirateur bi, boole ko réanimateur, mu dem ba ci sëriñ bi ko doy. Comprendre? Donc war na toll fii foo xam ne droit may na ko famille am ne kii tollatul foo en nekk en détention, parce que détention boo bu ñu la fa defee, c'est pour te faire, waxuma la te faire souffrir, mais il faut que tu sois conscient de li ñu lay def. Dañ la téye parce que da nga def lu bon, dañ la téye parce que li ko ma kii Mbacké doon wax ne pour wàññi dara si yow parce que da nga def lu bon. Te loolu sax boo defee lu bon sax jarul jugement. Ni nga ko waxee, ku rëy nit, sa xalaatu rey naa nit rek moom doy na jugement bu fekkee nit nga.
Ah, léegi nag bu fekkee détention aussi, c'est pour le kii nu mu tudd, bafouer ko, dindi puissance am, dindi xaw ma honorabilité am, dañ ko tëj. Mais tëju tëj yi ñuy tëj léegi, ñëpp a siy kontaan. Man maa ngi dañ ma tëjoon te dama kontaan.
Waaw, te yow dossier médical lañ la
Kenn mosuma wax ne ki ñu doon tëjee ngi nii. Xam nga boo génnee tëj moom, dañ lay wax ne mu nga nële. Mais man fu ma romb dañ may tàcc, waxuma di ma jox Donc moo tax léegi vraiment tëju yi moom, gisoo Amadou Ba, ñëpp ko naw, mais gis dañu ne ah, kii presque du dara.
Mais comme que sànq ba tey dañuy comparer. Damay ragal man sama ñeent ñii ba duñ ma defal noonu. Ah, bàyyi leen ma fi ñii de, ñii moom sama ñeent ñii moom.
Tëj daal.
Docteur moom garaawul.
Yéen li ñu ragal nag mooy Bateau boo xam ne amatul gouvernance.
mais sama ñeent ñi moom bàyyi leen.
Gouvernail sax mën naa ko ma wax gouvernail balaa may wax nit ñu ne dama tudd nit, tudduma nit. Bateau bu amatul gouvernail.
Laxkat.
Waaw, bateau fantôme lañ koy ooyee. Ah, day naviguer nu mu ko neexee. Tey mu jàpp ci loi bi, mu ne loi bi lay utiliser pour jàpp Sonko. Suba mu faagal loi bi parce que loolu arrangé wu ko, parce que loolu lañ gis. Ah, kii nee nañu dafa sàcc portable, ñu ngi ko tëj, jugé guñ ko sax de. Xam nga moom ba Sonko ba léegi juge waxagul. Benn juge moom ma sa wax ne deful viol, deful xaw ma kii. Bon, contumace boobu ci loi boobu ñu wax, nee naa la loi boobu ñu ko condamné, ñun ñëpp ñu ngi ci. Ku mosul doxaan nii ma yóbbu cadeau. Xam nga corruption de jeunesse, boo gisee xale bu ndaw nga dem kër ga yóbbuwaale paquetu banaana rek.
D'accord, mais docteur.
Voilà.
Nag laay mujj.
Léegi rek benn juge ne kii nañ ko bàyyi mu dem inscrire parrainage. Ah, ñu ne du dem. Bon, mais parrainage sax fu mu toll? Est-ce que man déggu benn bruit ci parrainage bi?
Non, parrainage moom nee nañu.
Parrainage baa ngi daw.
Joxaguñ. Waaw, ñoom saa.
Parce que xam nga dëkk boo xam ne 90 % ñu ngi xaar ki ñuy parrainer ñëw.
Non, Mango, maa ngi lay nuyu baax a baax.
Ma de moo tax ma dégg ne xaw ma ay carte de puce lañ lay wax ne la dañ lay may puce, nga joxe sa carte d'identité, ñu transformé ko en parrainage. Ay kii mais man.
Mais docteur.
Gisaguma sabaru parrainage, gisaguma xaw ma.
La dernière question pour internaute bi moo ne nee na est-ce que normal na vomissement ak fièvre ci ku nekk grève de la faim?
Waaw, non, déjà bi même boo bu dara nekkul sa biir, sa biir day tëju. Xam nga déjà pour dundal koo xam ne dafa def famine, man de famine lay def. Xale yu ndaw yu ñu daan gis Biafra, def naa fekke wu leen. Kan moo fekkee Biafra? Xale yu ndaw yooyu maigre ba mel ni ay kii. Xam nga pour joxaat leen lekk sax.
Éthiopie quoi, ay temps.
Waaw, Éthiopie yéen seen jamono, mais ñun Biafra lañ seetaanoon. Biafra da ngay gis nit boo xam ne yaax rek moo ko des. Kooku boo ko joxee lekk sax da nga koy rey. Boo ko joxee lekk, nga jox ko nii lekk mu moom kenn, du jóg.
Kooku dañ koy
Fa lay deewee. Kooku ñuy mel noonu, par kuddu nga leen di joxe ñuy lekk, par kuddu. Léegi nag fièvre bi, bu fekkee dafa jàpp bopp bi wala mu doon un problème méningé, day am tension buy nekk ci bopp bi boo xam ne réflexe de vomissement bi day ñëw. Du question lekk bañ a lekk. Même lu nekkul sa biir, bu dara nekkul sa biir sax mën nga wàccu. Donc parce que ce acide, am na acide boo xam ne mu ngi daw toujours ci sa yaram. Moom mooy remplir sa estomac. Moo tax ñu ne aussi wala li ma ragal nag mooy bu fekkee lekkul mu am, bu fekkee sama copain yi, sama collègue yi defuluñ ko traitement anti kii, anti ulcère, loolu dina am ulcère, li ñuy wax ulcère de stress, mais ulcère aussi boo xam ne acide bi sa yaram di sotti tous les jours, bu ñëwee ci estomac fekk fa lu mu war a digérer, mën na yàq estomac bi. Mais defe naa kooku tamit colonel bi ma xam foofu, defe naa mu ngi koy jox nu mu tudd, benn publicité sax pour benn médicament boo xam ne mooy anti ulcère.
D'accord, am na solo. Ayca docteur, ma may la nga suuf la tuuti, ndaxte daanaka waxtaan bi mooy neex, moo tax duñ gis sax waxtu wi di dem. Mais jëwriñ, ma ñëw ci njaw, jëwriñ Ndiassé, fi mu toll nii lii am na déjà ci week-end bi, gis nañu ñi nga xam te ne ni ñoom ñooy une partie de l'opposition, je vais m'exprimer comme ça, ñu amal benn manifestation, marche boo xamante ne ni accordé nañ ko dernière minute. Lépp li ko jiitu mooy li ñuy waxtaanee pour dénoncer, libérer Sonko, libérer les détenus politiques, ndaxte libérer les détenus politiques moo nekkoon sabab si, mooy solo si. Déjà laaj bi lan la? Mooy dëkk bi fi mu toll nii dafa mel ni li war a nekk règle lépp exception la, li ne war a nekk exception moo nekk règle, ndaxte marche gëj nañu ko gis mu am. Ndax nekkul tamit marche boobu, le fait ñu accordé ko, du woon piège pour noppiloo ñi nga xam te ne nii jamono ji ñu ngi réclamer la libération d'Ousmane Sonko?
Waaw, man dama jàpp ni Sénégal yëpp la ñu war a libérer quoi, du Sonko moo nekk en prison quoi.
Nga jàpp ne man, yow, Serigne ak Ñëpp nekk en prison.
ñëpp. Dañ nekk en prison quoi, ah.
Est-ce que amuloo Amuloo gaaroo ci biir ginnaaw di ñu xaar sax.
Comment?
Parce que.
Massamba, vérifier ma ci ginnaaw.
Bon, psychologiquement dañu sonn ah. Psychologiquement on est stressé quoi. Stressé, terrorisé. Xamatuñu fu ñuy orienter suñuy pensée, xamuñu. Chaque jour tu attends quelque chose de nouveau.
Repères yi ñoo réer, xam nga bu repère.
Amatuñu repère.
Xamatuñu.
Dañ lay tëj ci dara, dañuy tëj magistrat, di tëj médecin, di tëj avocat, di tëj journaliste.
Tu vois.
Est-ce que sàcc yi sax ñu ngi leen di jàpp léegi?
Non, je te le jure.
Ah.
Waaw, mbir mi wëlbatiku.
Comme mbokk sàcc bu ñuy jàpp temps yi.
Sàcc yi lañ bàyyi di jàpp journaliste yeeg docteur yeeg.
Non.
Agressé na sàcc am mbër. Bàyyi nañ ko ba mu tëgg combat gagné ko.
Waaw, yaa ngi dégg waay. Et puis man dafa am loo xamante ni dama ko bëggoon laaj docteur ci question yi.
Vas-y.
Parce que man dama daan gis Europe, juge àtte tëj, docteur libéré.
Bien sûr.
Est-ce que loolu am na Sénégal?
Bien sûr, ah non, toujours. Toujours.
Mais xanaa kenn pratiqué wu ko.
Ah, dañuy yóbbu ba jël ba ñuy constaté de. Bu waa ji commencé wax ne lii daf may metti, li xam ni. Am na droit famille am au médecin, médecin bi ñëw.
Confirmé ñu Waaw.
Est-ce qu'il est compatible? Est-ce que sa détention est compatible avec sa santé? Compatible. Comme compatible mooy est-ce que santé am.
Mais permettre na ko mu nekk ci prison
ci prison bi.
Loolu dama ko doon gis en Europe.
Dañ koy def tous les jours. Juge bi jàpp ko ne kii na dem toogi këram en attendant. Léegi nag li ma la wax, jàpp bi toor il faut am fu mu tegu. Ah, jàpp ku mel ni njëwriñ tey ñu xam ne am na daayira, am na fu mu dëkk, kooku dañ lay wax mais convocation sax moomatul waxtuma laa di la bàyyi sa kër.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Kii léegi bi nit ñi dañ ko arrêté démb, convoqué wuñ ko fii, mu génne ci journal bi dañ ko jël yóbbu. Ah, nit koy dañ lay notifier sax, li tax dañ lay notifier say droit. Ah, dañ daan dégg ci kii mooy on va vous arrêter mais on vous notifie vos droits. Vous avez le droit d'appeler un avocat tout de suite. Vous avez le droit de ne pas répondre. Vous avez même le droit de ne pas partir. D'abord après ñu def mandat d'arrêt, ñu ñëw jël si la. Mandat d'amener, mandat d'amener la ñuy def, ñu jël si la. Mais yooyu yëpp dañ ko
salfaañe daal. Ayca jori le temps ma dem ci Saa Wolof ak
Waaw, mais C'est pas ok docteur, on a beaucoup de internet rek ñoo am ay questions ah.
Mais posé leen seen i questions ah.
Parce que Non, dafa am benn scénario bu ma mës a seetaan, Benn scénario film italien.
après dama leen koy. Tey mooy gan gi moom ak Serigne.
Le gars dafa defoon def immigration au niveau de la Suisse. Ba am xaalis ba vacances jot. Muy dellusiwaat Italie, ndekete dañ def benn avis de recherche. Léegi identité bi dafa tomb ak identité am.
Keneen.
Mu contrôle de frontière. Ñu jaawale ko, jàpp ko. Te foofu xam nga bu ñu lay jàpp, contrôle de passeport, bu ñu gisee ni yow la, dañ lay récupérer. Jabar ji taxaw di ko xaar ak doom ji. Waa ji ndekete jàllale nañ ko bu yàgg. Prison en prison, prison en prison, prison en prison, jabar ji di ko wër, xamul fu mu nekk.
Mais il a le droit de contacter son avocat quand même.
Boobu nag après scénario boobu ba mu dem ba waaj affaire bi jural ko dépression. Ba mu dem ba psychiatrie, hôpital de psychiatrie.
Film la quoi.
Non, ci lañ, non, c'était avant parce que.
Mais en Europe quand même bu ñu lay arrêté dañ lay notifier say droits.
Parce que xam nga dafa am source.
Moo man balaa ngay wax sa avocat toog. Bu la neexee nga oo sa médecin mu wax ndax kañ lay auditionné. Bon, médecin bi ne yow tu as des troubles psychologiques, mënuñ la auditionné. Kenn du la auditionné.
Donc li ma bëggoon wax mooy que ni avant ñi la justice di jël décision ne ku ñu jàpp balaa ñu lay interroger sa avocat dafa war a teew. Affaire boobu sans avocat juróon na ay bêtises yu ko njëkk ko.
Waaw, mais même bu defoon bêtise.
Même sans avocat maanaam.
Sans avocat.
Sans avocat. Xam nga am na benn moment la ñu la justice universelle exigé. Nit ki mënatuñ ko entendre.
D'accord.
Sans mu am avocat quoi.
C'est ça.
Est-ce que yaa ngi dégg wax ji?
Sans avocat et sans bonne santé aussi.
Est-ce que yaa ngi dégg yaa ngi dégg wax ji?
Bonne santé mentale et physique. Ah bon, Donc film peut-être ancien.
Bon, instant yi ñu toll nii Sénégal, comme li ma doon wax sànq, dafa am benn confusion administratif, exécutif, judiciaire, lépp dafa jaxasoo quoi, kenn xamul fi mu toll nii fan ngay teg sa tànk quoi. Bon, ñu dellusiwaat ci si c'est pas kii bi ñu autorisé.
Waaw, marche bi.
Marche bi ñu autorisé.
Ça fait très longtemps ñuy refuser opposition bi ay marche.
Est-ce que xam nga psychologiquement yow loo xamante ni sa droit la, yaa ko moom, bis boo demee ba buñ la ci joxee tuuti nga kontaan. Boobu vraiment.
Ça pose problème.
Ça pose problème quoi.
Mooy comme troisième mandat bi rek.
Ah.
Mooy comme troisième mandat bi rek, dañ naa dañ ko war a féliciter, waruñ ko féliciter. Léegi nag, mais nag féliciter nañ ci kenn de.
Mooy kan?
Ci troisième mandat bi. Ah, le nouveau ministre de l'intérieur.
Waaw, bii est-ce que mënuñoo féliciter?
Man de envoyé naa ko félicitation. Je te jure.
Qui est le
Mais bii nii est-ce que mënuñu ko
Ah, ñi lay tere woon ko ñëw, moom mu ñëw di soog a commencé nii. Ah, naa yàlla na continuer.
Du piège?
Waaw ouais, non, man nee nañ ma testé la.
Wala essai la.
Nee nañ gis nga déjà bi ñu xaar.
Confiance.
Ils ont non essayé la et puis testé la quoi.
Dañoo yoroon benn liggéey.
Essayé la ak testé la.
Essayé dañoo yoroon benn plan développement di doxal. Mooy xëy benn bis ne Arrêté nañ Ousmane Sonko. Xëy benn bis ni dissoudre nañ Pastef. Xëy benn bis gone yi ñu ngi jaar nii dem Nicaragua. Xëy benn bis gone yaa ngi nii jaar ci géej gi.
Am na lu ñuy wax.
Léegi ñu ne ñu dema def nañ demande manifestation, maanaam ka daan wax ñuy teew mi moom dalu ko. Ña daan teew tukki nañ, et cetera. Parti booba itam nekkatu fi. Léegi nañ xool ba xam liggéey boobu ñu doon liggéey, maanaam kon rétablir nañ la mission wala bu ñu wootee ñu nañ leen may ñu woote ba xam nit ñi danañ ñëw. Bu nit ñi ñëw, ñoo xam ne réussir nañ. Bu nit ñi ñëw dikkee nag, ñu xam ne ba tey liggéey bi des.
Voilà, test la woon.
Te loolu essayé lañ doon def.
Test la woon.
Kon waroon nañu teel a jox autorisation bi.
Yaa ngay jox autorisation it mooy len ñu ciy def ñu ci sama ba tey ñu ci wut ñaar. Benn bi mooy ñoom bu ñu leen ko yeexee jox, bu fekkee ne ñoom militants yi ñëwuñu, mën nañ ko jàngat ci yaari côté. Communauté internationale bi, maanaam Macky Sall ni taxaw ca Amérique ne am na benn force bu jugoon ay islamiste ngir yàq réew mi, dañoo échoué lamentablement. Léegi bu fekkee ne ñooñu ñëwuñ, gisul kenn, day defe ne Sonko mi ñu tëj à part ba ñu dissoudre ñooñu ñi daan daje. Comme yeexal naa seen mbir ba taluñ ma amuñu ba temps pour rassembler wu, duñu rassembler wu. Adduna bi ngeen xam ne ñooñu moom nekkatuñ fi, la ma leen waxoon it am na. Waaye joxewaat autorisation ci mim réew, xalaatuñ ko.
D'accord.
Est-ce que du Amadou Ba moo leen dese woon? Est-ce que du Amadou Ba moo leen dese woon? Parce que am na kenn ku fi nekk kuy continuer.